Ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy district sanitaire bu département bu Koungheul, fi nga xamante ni tey moom mooy hôpital bu nekk biir Koungheul. Ñu ñëw fekk ci ki nga xamante mooy maîtresse madame Ndiaye ci li nga xamante tey moom mooy bébé de l'année fii nga xamante mooy 2022. Tey bu ngeen gisee xale bi nga xamante moom laa téye, mu ngi nii sama pegg, moo nekk xale bu rafet boo xam ne macha Allah, yaay mi ngi nii toog, moom mooy bébé de l'année fii ci département bu Koungheul. Xëy na tamit dañuy jox kàddu gi, ñuy jox suñu doyen Cheikh Ndam Ndiaye, mu ànd ak yéen dem waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy maîtresse ci gis-gisam ci li nga xam ne moom mooy bébé de l'année bi, doyen.
Voilà, merci beaucoup, monsieur Dramé. Donc maîtresse madame Ndiaye, loolu la ñuy njëkk a waxal ci li nga xam ne mooy ki nga xam ne moo fi juddoo, Yàlla indi ko fi, ñu ñaan Yàlla def ko magum barkeel. Xañ na duñ wax lan la, yaa ñuy wax lan la, parce que yow yaa ko rewle. Loolu la ñuy wax, rewle na ko, mooy dimbale na ko ba mu juddu ko ak ñi nga àndal ci liggéey bi. Kon yow yaa ñu jox information xale bi ñëw lan la, waaw.
Waaw, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ndokkeel soxna si bi nga xam ne tey jii moom moo ñëkk a am doom ci deux mille année at bu bees bi. Ñu ñaan Yàlla tamit mu nekk ci réew mi yëpp, parce que ba tey déggagun benn déclaration aussi. Ñu ñaan Yàlla ko mu nekk ne moom moo ñëkk juddu fii ci biir Sénégal. Waaw, moom nag ñu ngi ñu ko indiloon tey ci suba ci ay 10 heures. Yàlla def mat bi taxu koo yàgg tamit, mu am doom, macha Allah, doom bu góor aussi. Doom bu góor la am. Wax dëgg Yàlla, accouchement bi nekkul accouchement bu difficile tamit. Yàlla dimbali nañu, nekkul accouchement bu difficile. Dëgg la, am doom moom day métti, waaye nag Yàlla def na ci jàmm ba mu am doom, mu ngi dund, juddu na. Ba mu juddoo tamit jooy na. Waa, doom bu góor la am ni. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko mastawu tamit, sa di ñaanal xale bi tamit, Yàlla teg ko fi ba kook ay waajuram aussi, lépp luñ ci yaakaar tamit Yàlla def ko.
Alors léegi yow bi nga commencé ci liggéey, est-ce que bi mooy sa première fois nga tombeek chance xale juddu sa kanam ci at mu bees?
Déedéet, bi nekkul première fois bi nag, parce que en 2010 Yàlla defoon na tamit amoon na fi, man da fekkoon maa ngi garde.
2010.
2010. Daaw tamit 2021 Yàlla defoon na tamit ñoo ñëkkoon a am bébé aussi fii ci Koungheul, ak 2022 bi Yàlla def ko ci.
Kon ñetti yoon fekk na la fi.
Ñetti yoon fekk na ma fi, macha Allah.
Vraiment yooyu yëpp góor lañ est-ce que wala jigéen la?
Bu njëkk ba jigéen la woon 2010 bi, mais daaw ak ren góor la.
Góor la.
Bu njëkk bi moo nekkoon jigéen.
Alors kon yow léegi fi ne nii, lan la la def ci situation bi en tant que nga nekk sage-femme di dimbale ñuy am doom ba ñu lay fekk bébé de l'année, yow lan ngay yëg en tant que mère de famille?
Waaw, en tant que mère de famille, en tant que jigéen aussi, kontante rek laa ci am. Kontante laa ci am parce que loo xam ne tey jii moom la jigéen ñi bari di ñaan, ku ci nekk day ñaan Yàlla ëmm imbi ci jàmm, indi doom joo xam ne wax dëgg Yàlla mu nekk doom ji ñëkk a juddu ci at bi, ñu yàgg di ko feete aussi. Sant Yàlla, ñun ñi ko fekkee tamit sant Yàlla bu baax a baax, di naan Yàlla tamit mu nekk loo xam ne du suñ mujjeel aussi, ak fu mu mënta nekk faneen tamit. Ah, ñu ñaan Yàlla di tomber à chaque fois ci bébé, premier bébé de l'année yi.
Alors ci côté ndimbal bi, lan ñan ngeen ci yaakaar, hôpital bi wala autorité yi, bonne volonté pour ki nga xam ne mooy la maman du bébé?
Waaw, ñu ngi xaar, ñu ngi xaar, ñu ngi xaar, ñu ngi xaar hôpital bi, CDS bi. Ñu ngi xaar, am na ñu ñëw, am na marraine bi tamit ñu ngi koy xaar, xam naa dina yegg si incha Allahu rabbi. Am na ñu ne tamit suba dinañ ñëw defal ndokkeel ci ko. Ñu ngi leen di xaar bu baax a baax. Xam naa dinañ si gën a yaatal nag incha Allah, bu subaa dinañ si gën a yaatal.
Dëgg la. Alors kon xam naa dañuy jéem a xool ki nga xam ne mooy waajuru xale bi, ah, kii mu àndal, peut-être kan la àndal? Maama. Alors soxna si, yéen li ma lay njëkk a laaj, fan ngeen dëkk? Ci Koungheul ngeen dëkk wala fan ngeen jógee?
Waaw, fi de Koungheul lañ dëkk. Aussi mu ngi dëkk Koungheul fii de.
Ci fan Koungheul fan?
Touba Koungheul.
Touba Koungheul.
Waaw, foofu la dëkk, waaw, waaye nag borom këram mu nga dëkk Dakar.
Mu nga nekk Dakar.
Waaw, Dakar la nekk.
Alors yow mi nga xam ne kii sa sët la.
Waaw.
Lan ngay wax ci yaayam bi ak yow nan nga yëgee mbir mi?
Mbir mi de, maanaam bu ma ko yëgee, depuis bu ma xamee ne mu ngi wann lor, laa ko wax ne ko muy toppatoo page visitam, ndax man relais laa, maa ngi liggéey poste de santé bu Ida Mouride, Awa Thiam. Waaw, ma nekk fa relais boo fallu nag, may toppatoo visitam nag, bëgg mu manqué leen ay feeram yu ñu koy jox, ay garabam, bëgg mu ñàkk seen naan leen. Su ma xëyee damay taxaw ba mu naan garab yi ko docteur yi jox, Ba pare ma soog di dem sama yoon. Gannaaw loolu ne maa ngay gërëm docteur yi loolu, wax dëgg Yàlla. Ndax buñ leen waay farlu ne am nañ jom, ndax buñ xamee ne ñëw na wacci ne lépp lu ñuy def da ko toppatoo. Sàggane wut ko benn yoon. Gis naa ne mu ñu taxawee. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla lu ñuy liggéey, Yàlla na si Yàlla def barke, Yàlla nañ avancé. Yéen ñu fi taxaw nii, yal na ngeen Yàlla def màggat ba seen doom nekk si lii.
Mais dafa mel ni kon Yow fi mu ne nii kii góor la te maamam nga.
da ko liggéey.
Kon xam naa ne da nga kaa nopp.
Waaw, tey kay moom nopp naa ko lool te kontaan naa tey.
Dëgg la.
Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Lan ngay xaar ci nit ñi nga xam ne vraiment ñoo dëkk ci dëkk bi, ndimbal ak yeneen?
Waaw, lu ma si xaar mooy maanaam kenn ku si nekk dugal ci sa loxo rek. Ndax ñun ñëpp dañoo ñoo am kontaan te. Docteur yi kontaan nañ. Man kontaan naa te sama famille bu ko dégg it dana kontaan. Maa ngi ñaanal xale bi, yal na ko Yàlla lafal cet, moo ay waajuram ak docteur yi nga xam ne ñoo ko rewli. Fu ñu bëgg mu xàgg, Yàlla na ko fa buur Yàlla xàggale ak yéen ñu fi ñëw. Yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla, kontaan naa bu baax.
Alors équipe bi, yéen ñi jàppale gars yi, lan ngeen di sànni?
Waaw, kontaan rek. Comme te man moom c'est la première fois moom may fekkee bébé de l'année. C'est la première fois ma koy soog a am. Kontaan nañ ci nag bu baax. Ñu ñaanal suñu maîtresse. Waa Yàlla fay ko xolam daal. Malade bi tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér. Bébé bi tamit Yàlla def ko mag.
Dafa mel ni da nga bëgg a jooy, xaw ma da nga kontaan wala.
Waaw, kontaan naa nag, kontaan naa. Parce que depuis non bu ñëw rek baax na, mais depuis si suba moom dañ ñu ngi doon rêvé am daal bébé de l'année.
wala jigéen Bébé de l'année.
Yàlla nag finalement Yàlla def ko. Waaw, moo tax kontaan nañ bu baax. Kontaan nañ bu baax franchement.
Voilà, kon mi ngi noonu ci li nga xam ne ah yaay ji jóg na di. Yaay ji moom dana mën a ñaax ñaari baat. Ah maman di bébé, noo tudd? Ami Kebe.
Waaw.
Nga dëkk fan? Touba Koungheul.
Waaw, maa ngi dëkk Touba Koungheul.
Yow bokk ak ñoom ñi nga xam ñoo dëkk Kebe, sant Kebe, dëkk Touba Koungheul.
Soxna Kebe.
Soxna Kebe, man maa ko jàngal.
Waaw.
Xam naa ne xàmmee nga ma.
Xàmmee naa ko.
Waaw, Ami Kebe.
Waaw.
Ami Kebe, yow ah macha Allah, looy wax?
Maa ngi sant docteur.
Ami de Jël micro bi sax moom. Waaw, ay Ami.
Maa ngi sant docteur yi bu baax, jàppale leen.
Dëgg la.
Bu baax a baax.
Dëgg la. Ami, yow bi mooy sa doom bu njëkk wala?
Waaw, mooy sama doom bu njëkk.
Mooy sa taaw. Oh, tàccu leen Ami waay, may leen ko loxo waaye nit nag, may leen ko loxo waay. Non Ami, kon kontaan nga yow, xam naa ne kan nga xalaat tuddee ko yow, xam naa da nga xalaat kenn.
Ko papam tuddee rek.
Ah.
Ko papam tuddee rek.
Waaw, waaye moom dama koy laaj rek papam. Yow ku ko papam tuddee rek baax na. Waaw.
Waaw, bu ma doon tuddee sama maam laa koy tuddee wala sama yaay.
Mu ne?
Sama maam.
Sa maam bu góor.
Waaw.
Maam bu góor wala sa?
Sama maam bu góor wala sama papa.
Moom nga koy tuddee bu la sa borom kër bàyyee. Kon daa mel ni yow, waaw, loo wax ci ñi ngi la doon dimbale pour nga am doom, loolu si wax ñoom?
Sant naa leen, gërëm naa leen. Jàppale nañ bu baax a baax.
Alors lu ma lay wax mooy dama lay laaj nag ndax boo jógee ci lii da nga faju, toppatoo sa doom, jël say visite, bañ a toog ci kër ga rek.
Waaw, dinaa toppatoo sama doom bu baax, di jël sama visite bu baax.
Ah, dégg ngeen de, parce que li ñu koy laaj am na solo. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di defal ziar bu
Waaw, journaliste yi ñoo nekkoon fii si sa soxna.
Waaw.
Di waxtaan ak moom ci bébé de l'année, mu Yàlla may ko doom bu góor.
Waaw.
Yow lan nga yëg foofu nga toll? Yaa ngi jooy wala yaa ngi ree?
Man kay ñaar yëpp lay def.
Yaa ngi Yaa ngi jooy, yaa ngi ree.
Ñaar yëpp lay def. Maa ngi jooy, maa ngi ree, ndaxte kontaan naa, kontaan na, kontaan na, kontaan ba nga xam ne su kontaan ci Yàlla rek moo xam.
Dëgg la.
Waaw, donc yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew, maa ngi leen di remercier bu baax.
Dëgg la.
Vraiment di ci kontaan, di ci am mbégte.
Kon xam naa ne da nga mën a dox ñëw Koungheul ci guddi gi wala nooy def?
Ah.
Da ngay dox ñëw wala da ngay lan ngay def pour ñëw Koungheul?
Pour ñëw, man kay maa ngi Koungheul nii, xanaa dama nekk côté Mali ci.
Ah, kon yow yaa ngi Koungheul, kon da nga nekk côté marché.
Waaw, dama nekk côté, waaw.
Voilà, léegi.
Mali, Mali, Mali.
Mali. Léegi maîtresse bi nga xam ne mooy madame Ndiaye ak jigéen ñi ko jàppale ba mu am doom, lan nga leen di wax?
Maa ngi leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal rek Yàlla may leen jàmm, Yàlla defal leen tawfeex, Yàlla yokk seen liggéey.
Dëgg la.
Ba nga xam ne nii am na ci loo xam ne nii lu kawe seen jot la.
Dëgg la.
Di leen remercier bu baax a baax a baax, di leen rendre un hommage méritant, mérité.
Mérité.
Parce que vraiment lii mbégte la, mbégte la quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Bu sa jabar ëmbee 9 weer taw ba léegi, Yàlla def mu nekk première bébé de l'année, vraiment ma nekk ci lu nga mu nekk loo xam ne lu kontaan ci bu baax a baax a baax.
Kon yaakaar naa ne kii mooy kenn ci kër gi wala?
Ah.
Am na wujj wala amul wujj?
Waaw, am na wujj, moom mooy deuxième femme bi quoi.
Kon moom nom nga ko, nom nga ko.
Ah.
Nom nga ko moom.
Ah waaw, nopp naa ñoom ñaar ñëpp laa nopp.
Est-ce que ñoom ñaar ñëpp, est-ce que da nga wut ñetteel kon?
Ah, ñetteel bi moom waxaguma, téyaguma ko moom.
Ah, doo wut ñetteel.
Ma ne ko bànneex bi mooy indi naa.
Ah, dafa am sage-femme yoo xam ne dañoo bëgg doon ñetteel de.
Ah.
Sage-femme yu bëgg a doon ñetteel am na fi de.
Fa sage-femme bi dañ bëgg doon nañ ñetteel.
Waaw.
Bu bëggee doon ñetteel, comme que ñoom ñoo ko dimbale ba nga xam ne nit ñi ne xanaa ma jàpp ci Yàlla rek boole leen ci baax, waaye wax dëgg Yàlla.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu ngi lay jaajëfal. Omar, nga continuer ak moom. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Wax dëgg Yàlla, freeinfo.com site bu bees la, yàgg na fi, yàggu fi, mais ñu ngi liggéey. Ñu ànd ak Ndeye Astou, xam naa ne xamee ngeen ko, Croix-Rouge la nekk, femme battante, que Abdou Guèye kii Omar Dramé la, monsieur Cheikh Ndiaye, enseignant de fonction, ak ñeneen ñi ñu bàyyi foofu noonu. Donc ñu ngi leen di jaajëfal. Ah, dalal ngeen ñu vraiment, Yàlla na Yàlla dalal. Yéen it, vous êtes vraiment à la hauteur, yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo, parce que lii yombul. Donc vraiment yéen it, taxawaay bi ngeen taxaw xale bi, Yàlla na leen ko Yàlla taxaw. Ñu leen di wax mes meilleurs vœux ou bien nos meilleurs vœux, que l'année soit une année de santé, de bonheur et de prospérité pour vous. Donc loolu moo nekkoon li nga xam ne Omar, ma jox la nga tëj.
Merci beaucoup, monsieur Ndiaye, merci beaucoup ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo jàppale ndaw si Yàlla dogal mu am doom bu góor fi nga xamante moom mooy ci hôpital bi ci département bu Koungheul, fii ci commune bu Koungheul. Di remercier madame Ndiaye bu baax, moom mi nga xamante tey moom mooy maîtresse. Képp koo xam ak disponibilité bi nga xamante ni bu mu ñëwee ci hôpital ba tey, vraiment maire yaa ngi koy wax, jigéen yaa ngi koy wax ci li nga xamante yaa ngi jàppale ndaw ñi, yaa ngi jàppale mag ñi ci liggéey. Bu lu neexoon nga toog instant bi, ñëpp xam ne ni tey am nga njaboot, sa kër a ngi fi, bàyyi nga si lépp ñëw boole ak ñi nga xam ne ñoom nga ànd ak di liggéey. Mu nekk loo xamante ni lu am solo, parce que ku nekk tey boo nekkee di liggéey ba nga gis sa njaatige sa pegg, comme ni ñu koy waxee te ñun suñu PDC ak suñuy directeur, bu ñuy liggéey dañuy bëgg sànq ñu gis suñu responsable yi nekk ci kaw. Boobaati day am dañuy gën a am cawarte. Ñu ngi félicité madame bi bu baax a baax ak doom ji rafet gi, macha Allah, di jigéen ñu rafet yi yëpp. Ñu ngi leen di félicité, di leen encouragé, di wax ne vraiment gis nañ seen taxawaay ci hôpital bi. Madame Ndiaye, ñu ngi lay encouragé bu baax, di lay ñaanal Yàlla vraiment, Yàlla na Yàlla dafa la tawfeex sa barke Serigne Baye Niass bi ñu bokk. Di kontaan bu baax, di leen tax dig dajee xëy na tim ba tey suba sax fekk bagage yi ñëw, ñu dellusiwaat gën a yombalal affaire yi. Merci beaucoup gars yi, ba suba ak jàmm.
Waaw, ñu taxaw nii da ngeen di fay. Ñëw leen nii.
Xaaral ma jiyee yàlla.